Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Sadio Mané, l'international sénégalais, marqué na biibam bu njëkk ak club bii di Bayern Munich ci match boo xam ne ñoom amoon nañu ko niki biig seen digganteeg DC United te mu ñeel pré-saison yi. Sadio Mané nekkoon joueur bu ñu ràññee lool ci match boobu, ndax kat moom sax dafa marqué woon benn bal ak benn passe décisif. Voilà, maanaam dugal na, joxe na. Am na sax yeneen ñaari bal yoo xam ne marqué na ko, waaye arbitre daf ko dal di disallow ndax nee na hors-jeu la. Kon mën nañu wax ne daanaka Sadio Mané kenn mënu ko woon téye ci match boobu, ci gannaaw boo xamante ni sax moom genn wàllu match bi képp la joué. Voilà, premier mi-temps la joué, dal di joxe benn bal, muy troisième bi bi nga xam ne Gnabry moo ko dugal. Waaye nag moom moo marqué li nga xamante ne mooy premier bi bi ci penalty, gannaaw boo xamante ne 3 minutes, 4 minutes jàpp 5 minutes képp la ko dal di jël. Moom Sadio Mané mu dugal biyom bu njëkk ci match bu njëkk ak ñi di waa Bayern Munich. Kon buteur la, passeur décisif la ci match boobu nga xam ne ñoom ñu ngi ko doon joué seen digganteeg ñii di waa DC United. Ñu dal ci am ndam lu yaatu, 6 bal ci 2. Beneen match boo xamante ne xewoon na ni ki biig, ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy doon joué moom itam ñoom waa Chelsea seen diggante ak Charlotte, waaye nag ñu dal di am match nul, un but partout, mujjee ci li nga xamante ne mooy série penalty, waaye Chelsea dafa dal di ñàkk. Arsenal moom itam doon joué ni ki biig, waaye nag moom dafa dal di dóor Orlando City lu toll ci, dégg nga, 3 bal ci 1. Manchester City ñoom itam joué nañu biig, waaye nag ñoom itam dañoo dal di am ndam 2 bal ci 1. Kon pré-saison yi fi mu ne nii tar na trop, rawatina équipe yu mag yi nga xam ne yi ci ëpp ñu ngi fële ca Amérique dal di waajal seen bopp. Voilà, li nga xamante ni nag mooy yeneen jongante yi dinañu ko wéyal, waaye daal fi mu ne nii bu ñuy xool ki nga xamante ni mooy Chelsea Football Club, gannaaw ndam lu yaatu loo xam ne am na ko ni ki biig, kii di Kalidou Koulibaly bokkul ci woon. Bu dee Bayern na nag, ki nga xamante ni moom la ñuy wax De Ligt bi nga xam ne signé nañ ko barki dem mooy Ndiaye, moom joué na ba sax daal di marqué, ndax moom bokk na ci ñi nga xam ne dugal nañu bal yooyu Bayern na dal di am ni ki démb. Ki nga xamante ni nag mooy Abdallah Sima, moom itam marqué na wala boog joué na premier match am ak club bi nga xamante ni mooy Angers, gannaaw boo xamante ni kat ñi nga xamante ni ñoo di Brighton dañu ko dal di able foofu la ca France. Moom joué na li nga xamante ni, dégg nga, mooy premier match am ak club boobule. Sékou Mara bi transfert la. Sékou Mara bi nga xam ne joueur Bordeaux la, nekk franco sénégalais, toll ca 19 at, moom nag kii di xibaar bi nañu ne dina dem fële ca Southampton. Accord am na ci diggante Bordeaux ak Southampton ci njëkku toll ci 13 millions d'euros, bu ñu sukkandikoo ci kii di xibaar yi. Kon Sékou Mara day jógee foofu la ca France daal di dem fële ca English Premier League bi. Ki nga xamante ni nag mooy Jesse Lingard, nekk ancien joueur Manchester United, moom jamono bi kayiti xibaar bi nañu ne dina amal visite médicale am ak Nottingham Forest, di club ki nga xamante ne mooy Moussa Niakhaté. Voilà, kon ñoom ñooy daal di signé ki nga xamante ne mooy Jesse Lingard. Accord am na, dina def daal di amal visite médicale am, daal di signé, bu ñu sukkandiko ci kayiti xibaar bi di Daily Mirror. Bu dee Dani Alves nag, moom am na club fële ca Mexico, club bi ñuy wax Pumas, foofu lay daal di joué. Moom kii di Dani Alves signé na nag benn atu contrat. Voilà, te it am na li nga xamante ni mooy option ngir yokkaat ko. Voilà, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, kon Alves moom foofu lay, dégg nga, continuer li nga xamante ni mooy carrière am foofu la ca Mexico, gannaaw boo xamante ni kan moom bàyyul xel mu ko tekki daal li lu dul ne rek dafa dem jouer ji ci li nga xamante ni mooy Coupe du monde bii ñu dëkkmal. Ki nga xamante ni mooy Jules Koundé. Koundé kat moom kayiti xibaar dañoo biral ne moom joueur la boo xamante ni fi mu ne nii 48 heures yi ñu dëkkmal jàpp nañ ne dina signé ak Chelsea Football Club. Voilà, Chelsea Football Club dinañu signé ki nga xamante ne mooy Jules Koundé, wala boog accord am na ci diggante ñaari club bi. 55 millions de livres moo dox ci diggante Chelsea ak ñi nga xamante ñoo di Séville. Voilà, kon fi mu ne nii ñii di Barcelone daanaka mën nañu wax ne teg ñàkk nañu ki nga xamante ne mooy, dégg nga, Koundé, donte ne signature bi amagul dara, complété gul ci mbir moomu. Waaye daal bu ñu sukkandeko ci kayiti xibaar yi, Chelsea moom tegandi na ci loxo. Am na sax kayiti xibaar bu ñëw di xamle ne Barça pare na ngir tenter li nga xamante ne mooy dernière chance am balaa li ñuy matal loolu yëpp, ndax 48 heures la ñu wax, muy 2 fan. Fileeg boobu Barça pare na ngir def premier offre am, ndax ba fii ñuy waxee moom tegul benn offre ci taabal ji. Pare naa tenter chance am ngir xool ndax dina mën a, dégg nga, prévenir kii di Koundé mu dal di dem foofu la ca, dégg nga, Chelsea Football Club. Waaye daal lu mën a xew ci Séville moom accepté nañu 55 millions de livres yi nga xam ne Chelsea daal dina koy teg ci taabal ji, te bu dee loolu wëy na, mooy kii di Koundé kon day dem signé ji ak li nga xamante ni mooy Chelsea Football Club. Ñu xool ba xam fan la mbir yi di mujj. Voilà gars yi, tënk la woon ci xibaar. Continué leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.